Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi. Tey dañuy seet si Cheikh Ali Cissé, nekk délégué de quartier ba pare nekk régisseur cimetière musulman de Pikine. Ñu fekk ko fi mu toog heure bi, ñu bëgg waxtaan ak moom yan difficulté la ñuy rencontré, lan la ñuy gis fii, lan moo xew fii si cimetière musulman de Pikine bi nga xam ne tey defoon nañ ci désherbage boo xam ne bu mag a mag a mag mois weer yële ñu génn. Cheikh Ali, nuyu naa la, ziar naa la.
Cheikh Iba, maa ngi lay siyaar baax. Di la fay nuyoo aussi, di nuyu ñëpp ci asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Di julliwaat ñool Màkka alayhi salaam. Sangu basara ko nii. Nun nooy Cheikh Ali Cissé. Nekk conservateur régisseur cimetière municipal bu Pikine. Yàlla nattoonu ko aussi, xéwaloon nu ko. Nekkaat aussi délégué de quartier Gazette Est dans la commune de Pikine Ouest. Muy quartier bi nga xam ne moo boot sëg yi. Maa ngi nuyu réew mi yëpp. Di la jaajëfal. Waaw, fii moom barab la boo xamante ni bii, je dis souvent que ay sëg la.
Ay sëg la.
Ay armel la. Armel du marché, du centre commercial, du business. Ndax ñii fi ñëw, seen yaay mbaa seen baay mbaa seen doom mbaa soxna mbaa ku leen jege moo fi tëdd. Te ñoom ñu tëdd fii aussi nekk ay faris. Ndax am nañu mujj gu rafet. Du ñu ay ragal. Ñu ñuy fi desandi aussi du fit moon fi bàyyi. Moo tax toujours dañ leen di bàyyi xel. Ndax xam nañ ne xalaxal moo tool ay at. Liggéey bi fii nag metti na, mettiwul. Jafe na, jafewul. Parce que fii c'est un carrefour. Fu nekk leen nit ñuy jógee à travers le monde. Te xeet yi fi ñu aussi bokkunu. Moo tax képp ku fi Yàlla nattoo nga nekk ci, foo nga am xol bu yaatu ak noppi. Ak noppi.
Ak noppi.
Ak noppi, waaw, ak noppi quoi. Parce que aussi kii ñëw ñaare dafa jaxle. Ah, ñàkk rek dafa metti. Mais yow mi fekk yaay góorgóorlu. Ànd ak moom ba ajoom faju. Man nag maa fi nekk avec les deux fossoyeurs. Muy le doyen Niass ak Zenga, ñu ne wooy les jumeaux. Ak doyen Sakho ñoo fi nekkandi. Waaye nag man mii aussi ab sapeur pompier profession la.
Waaw.
Mosuma sóor naa liggéey ci barab yi. Nekk xel di fi ñëw. Baa mi soxnaa gi sët di ko joyanti. Doon fréquenté Pa Abdoulaye Ndiaye, yal na Yàlla yokk leeram.
Waaw.
Ah, le conservateur de 46 ans xam noppi. Nga xam ne bi may jàng li fi armeel, je n'ai pas compris, mais téere dama cëng, yal na ko Yàlla fayal.
Lan nga jàng si armeel? Yow fi nga toog nii, ay nit tëdd nii, nga nekk à l'aise nii. Qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, li ma ci jàngee mooy sant ko Yàlla. Parce que boo xoolee climat bi, boo jéggi bunt bi, climat bi nga yëg fii activité bokkul.
Bokkul.
Ndax fële mooy àdduna. Fële mooy bakkan, fële mooy bànneex, mooy seytaane, fële mooy àdduna. Mais fii mooy barsax. Fii mooy dal lay tranquillité. Te it li ñu Yàlla nattoo ci fii, waaju baax ak ilimaanu jàkk, ay grand notable de vrai Pikinois amul fenn.
Dëgg la.
Xool la grand Mbaye. Nga xam ne bu ma sànni ñëw Pikine, samedi ajuma Pikine rii ba Guédiawaye.
Ndeysaan.
Ah, Alaaji Maguette wala grand joueur Baye Mandaw. Alaaji Senghor Samb, l'infirmier hors pair Samba Amadou Sarr. Ah, ci ñu baax a fi tëdd.
Dëgg la.
Te teraay bi aussi kenn mënu waat ne du ci topp.
Dëgg la.
Li ma fi jàngati daal mooy da ngay gën a gëm dee. Ndax toujours ku am bakkan dala fi romb ñu dugal. Ku amul bakkan ñëw ñu dugal. Te tous les jours gan ñëw, tous les jours ñu jejj.
Chaque jour ñaata corps ngeen di accueillir?
Bon, fecc bi day gën a yéeg. Xam nga autant on disait néew parce que bariwul.
Waaw.
Mais léegi on doit dire bari bari ndax bari waay. Tous les jours gan day ñëw. Benn jour ñuy xëy ba wàcc xam ne tey kenn ñëwul. Ma marqué ci registre bi. Ah, ci kay jëf xam ne tey kenn ñëwul. Te duñ ko xam.
Te loolu amagul.
Amagul. Dañu xëy ba wàcc rek xam ne tey gan ñëwul. Mais tous les jours gan day ñëw.
Di ngeen dem ba 6, 7, 8.
8, 9 barem bi. Am na ci jamono yi Covid bi, am na bés boo xam ne moom battre record bi.
Ba boobu ñaata ngeen?
Presque 25 corps dans une journée. Ah, boobu moom la nga dem ba le fossoyeur Latikaaf. Ah, même ñi ànd ak ñooñu sax di jëñ si ñoo ci muy jàpp.
Ndeysaan.
Waaw, fa li ma fi jàngate mooy xaw ma nu ma fi indi. Mais su ma fi ñëwloon du baax. Ndax sama lépp la yokk jëm ci Yàlla.
Ndeysaan.
Parce que fii laa gëmee waxu àdduna daw na te loo daw doo ko dab.
Ba
Waaw, fii laa gëmee waat ne aussi Yàlla mi ngi sàkk. Boo jëm ci moom moo lay gàttandu. Fii laa gëmaat ne aussi biir ba la Yàlla sàkk muy biir bàmmeel. Lu ci bëgg nañ ko ci dawal. Aussi jàngat naa ci aussi màgget yi nga xam ne dañu dem ba latikaaf màgget. Ba tey ñu wujjoo seen wayjur. Ah, Iba, wayjur morom.
Dëgg la.
Waaw, képp ko wayjur mu jiitu.
Kan lañ ci njëkk denc? Dégg dama dégg benn jigéen bu ñu tudd Maymuna Fall lañ ci denc en 1958. Loolu wër na wala amul?
Waaw, wér na, dañ ne Mayna Fall Une Mauritanienne, Mbéyna Fall, jigéen fi njëkk jenc.
Benn naar bu Nu mu tudd nga ne?
Mbéyna Fall.
Mayna Fall.
Ah, dëkkoon fii ci boru Xurunaar. Les gens sax disaient que ki sant Ndiaye nekkoon un palmier, mais jigéen moo fi njëkk ñëw. Ay seex topp ci. Te ki ma wax loolu muy xam-xam bu wér, mu bootu amee muy Alaaji Matar Ñang, un grand notable. Yàlla ko Yàlla fayal.
En 1958.
En 1958. Mais armée ñu ko créé en 52. 52 ñu ko créé. Fekk Seydina Limaamu lay wax na ci. Ah, xaacu ni bidéew ba. Ne Pikine la ko Yàlla jagle muy sëg ja. Ah, Thierno Seet Nourou ne fii suufam dafa woyof, am yërmande. Fële mooy xalwaar, le bâtiment jaune là.
Fële.
Ah, mooy xalwaar.
Mooy xalwaar.
Njaay.
Fan lañ fa denc? Gis ma gis foofu benn mausolée boobu kuñ fa denc?
Waa kër Cheikh Omar Fouti la. Ki leen boot mooy imam Anne, nekkoon Icotaf.
Icotaf to.
Ah, ni yaay Abdou Diouf ma nga fa. 111 ans.
111 ans.
Ah, dafa déglu Thierno Seydou Nourou wax ci barab bi. Moo tax mu jàppul fi kër.
Ndeysaan.
Ah, foofu nañ ko jenc. Ah, Alaaji Njaay dem, foofu nañ ko jenc quoi.
Ndeysaan.
Ah, ñu baax fi tëdd. Te beneen bi aussi, li fi nekk ci Ahlu Bayti Rasul, nga xam ne seen maam Yàlla mi sàkk mu juri ci moom ak i malaykam digal lu ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan.
Li fi nekk ci chérif tëddul fenn. Boo jógee fii jëm ba fële, Ahlu Bayti Rasul nga fi tëdd. Te it iba lu waaye xamul bu mu ko weddi.
Dëgg la.
Loo jàngul bul ne amul. Fii am nañ fi expérience boo xam ne ñu ngi ko Yàlla bind weddi ñaaw jikko la. Am na ci barab yoo xam ne Yàlla baaxal fii, bu doon taw nga taxaw fa, taw mi di lay wër, ay du waxi mbedd.
Déedéet kay.
Beneen affaire.
Am na fii nga ne?
Am na fii barab yoo xam ne bu doon taw nga taxaw fa, taw bi di lay wër.
Fii si armée.
Ñu Yàlla baaxal. Am na ci barab yoo xam ne dama la chance, barab bu ñaanukaay la. Du jaloo ñaan loo fa dagaan da jékkul, loo fa ñaan Yàlla. Ñi fi ñëw ñëpp jàmbat ma ko fa leen yóbbu. Ah, ñoo bàyyi Cero Moussa ah, 103 ans.
Ndeysaan.
Ah, Alaaji Ousmane Si Cero Umar lii. Chérif ko fi dëj. Ne ko ñekkal saweta ci ñëpp bar sax Cero Umar lii moo tëdd nii ci bunt bi.
Ndeysaan.
Ah, bàyyi maa ne Sàllam.
Thierno Omar Ly.
Ah, moo tëdd nii. Ah, da ngay toog fi waa déy maan ci Ahlu Bayti Rasul ñëw di ñaan ci barkeem. Barabu ñaanukaay la, barab la boo xam ne képp ku xamoon li fi Yàlla def doo fi gëj, ndox la fi yan Yàlla.
Su fossoyeurs yi, lan la ñuy rencontré bu koor ñuy ci biir bàmmeel ñuy gas?
Mais les fossoyeurs, mais on doit les remercier.
Lan la ñuy rencontré?
On doit les récompenser. Parce que depuis 52 ñuy suul, ñoom la Yàlla jagleel, ñoom les fossoyeurs. Ñu am flair, boo amee gan bu ñu béree gis kamb, gis poche. Mais fii ko fi joxoon pelle, jox ko 20 000, fu mu door gis nit mbaa escalade mbaa perkal day yuux. Mais ñoom les fossoyeurs la Yàlla jagleel. Ah, bu ñu ubbee rek gis kër gu feex gu service. Moo tax souvent je prends en témoin les gens ne kaa leen xool. Waaw, waaye nag daf ci am yoo xam ne bi mënoo ko comprendre. Indi fi nit toog 5 ans ñëwaat doo ko gis. Xam nga fu ko Yàlla jenc. Waaw, mais nag Dieu fait bien les choses, yokk nañu barab yi.
Daje ngeen fekk ay corps yoo xam ne ba léegi ils sont intacts, seen linceul.
Mais bëkk dem ci njenc, doomam moo ñëw ne sama yaay mi ngi fii, dañu gasal sama baay. Ah, ñu teggi moo ni gas dóor peel parce que wax tel waa ñu yuuxu ne sama yaay la ak ma doon joxe ñam. Ah, Iba keroog ñëpp a jooy. Ah.
Dégguma.
Mu ne sama yaay la, sama yaay la. Waaw, fii. Ah, très presque 35 ans yaayam.
Waaw.
Ñu wutal bàyyam kër pour mu dend ak yaayam, ñu gas gis yaayam parce que bi wax tal waa ñu yuuxu ne sama mère. Ñu ko ah lu ma doon liggéeyal Yàlla, ñu mu ne ko mënoon joxe ñama kii sama mère. Waaw, dara sikul ci moom. Parfois sax mi doon xeeñ. Waaw, daf ci am yoo xam ne daal du waxi pénc. Waaye barab loo boo xam ne bu ko xamoon doo fi gëj te it.
Dem lay dog gaa yooyu di ñëw guddi di sulli, loolu ba gëj na fi wala wàññeeku na?
Bon, je touche du bois. Hommage aussi bu ñu naan le comité cimetière. Front sama suma suma bi ñu ko créé ak tey, je touche du bois, amatul suul sulli, amatul loolu. Te li ñu boolee ñun club bi mooy dëkk Pikine. Xamante wuñu, dañu war fii gën noo boole. Ñu créé un club nommé comité cimetière. Créé le front pour l'extension ba yokk nañ ko. Yooyu amatu fi. Tey maa délégué de quartier bi. J'ai fait l'armée, hein, pour le canal des sapeurs-pompiers. L'autre fois, c'est un commando. Tout le temps on est là, on fait la ronde. Aussi Adramé Sarr fi liggéey bu rëy. Ah, parce que conseil yi fi nekk ba tey, Arona Ba le commissaire là dafay bàyyi xel barab bi. Parce que xam maanaa ji tax. Tout le temps ils sont là avec ses agents. Moo tax ñu xaw am jàmm fan yi ko wax dëgg Yàlla.
Extension bi kañ lay pare ak kañ lañ ko mën a réceptionner?
Bon, extension bi occasion aussi pour monsieur le président de la République.
Ah, président Macky Sall.
Waaw, moo ko yokk ah ci 1 milliard 350 mille.
1 milliard 350 La ñu yokkee extension
150 mille. 4 hectares di neuf centiares, fii 4 hectares la.
Fii 4 hectares la fële.
4 hectares di neuf centiares. Ah, pour le canal du grand maire Abdoulaye Thimbo, ñoom ñoo ko dox. Jébaane ko ñoom Alaaji Bëri Sey, Yàlla Yàlla clairam. Ah, le commissaire yàgg. Ah, am na ci ay hauts magistrats yoo xam ne kenn wax seen tur. Ak de grands commissaires. Ak de bonne volonté ñoo ko dox. Donc ba Macky Sall dégg nu. Ubbi ko. Yokku ci 4 hectares yi centiares. Ne dana am parking de 60 véhicules ci buntu ba. Dana am morgue, dana am jàkk ak bureau ca buntu ba. Mais fale amatul tabax. Ay yoonu yaatu moo fay am. Ça sera numérique et numérisé.
Bu ñu jël sa mbokk 100 ans, boo ñëwee bu ñu bësee bouton rek ni numéro temps la comme mbaq ya nga dem gis ko. Orto bi day ñëw ba ci biir, dootul am tabax fële.
Dootul am tabax.
Pierre tombale rek quoi. Ah, di sant.
Kan lañ ko war a réceptionné?
Bon, xam nga ne daf ci am loo xam ne au combat c'est la télécommande. Jàpp nañu heure bi ne fekk ñu jox ci caabi yi sax, mais wadd nañ ko miir ba miir wër na. Canalisation ONAS ba tojoon moo defar effet foofu. Ñu koy woddaat. Waaw, xam naa daal yàggatul quoi, xam naa bu ñu ci yeggee nañ ko jébaane. Sant naa ci baax nag. Front suma suufee suma armel. Ah, les communicateurs, vous les journalistes. Ah Iba, yéen combat bi seen combat la woon ah.
Dëgg la.
Ah, tout le temps yi ngi ni ñëw.
Ñoom Babacar Mbaye Bams.
Alaaji, mais C'est le conseil de communication.
sama xarit. Ndeysaan, kooku kenn la si. Day rey boppam fii.
Lé bu la fekkul nga fekk Mbaa Pala Diop. Bu la fekkul. Ah, ñoom Baye Daoud Papale. Et puis on a un comité international. Il y a Papala qui est au Canada. Alaaji DG ci réew ma. Ils sont partout, ils sont partout, ils sont partout.
Mais du la bàyyi. Gerte tubaab bii musul feuille, musul wow, musul wadd. Gerte tubaab bii lan la? C'est mystique wala?
Xam nga olof dafa ne ndox bu yàggee sal jël jikkoom.
Waaw.
Ci mu tiim la ci nu bëri.
Man am na may nekk xale ba léegi garab bi nii la mu sabel.
Am na ñoo xam ne sax mënu masaan jàmbar bi di metti buñ ci wéyee ci doom yëy ko. Ah, macha Allah.
Garab gerte tubaab bii.
Ba wax nañu sax dafay suuxatu, mën naa ko dul fan lépp a ngi ci ñemeer mel ba ci buy yi. Saveur bi am fii ci barab yi ak guy gi amul ci biti. Te dana rafet lii ba. Ah, fii barzaq la, fii armel la, ay sëg la, ay sëg la.
Tu es à l'aise.
Te bëkk démb je reçu le grand Samassa, Yàlla fi yàgg ci yoon.
Samassa.
Ah, kenn Ceerno.
Ceerno Samassa meen.
Oh oh.
Barki démb.
Barki sëñ Bamba maa ko recevoir fii ci barab yi, ba fa teraanga ju rëy, wax fa wax ju rëy. Te wax jooju ko wax Baye Samba Fall jëtt moo na ak sëñ Bamba ci benn jumaa jàkk. Ceerno Samassa ko firi. Xalifa daaxil moo sa ko fi recevoir. Ah, sëñ Mbaye Sy Mansour fii, Cheikh Abdou Karim Sy Mourabit, ah, Cheikh tout le temps ils sont là. Te it gars yooyu bu ñu dugg sax duñu bëgg leen xam ne yaa am frère ni kii diwa. Mu barab boo xam ne daal wax dëgg Yàlla barab bu am barke la, barab bu doy waar, mu nekk un carrefour boo xam ne moo mën université. Li ngay fiy jànge fi mokk ko mënoo ko jànge feneen. Ah, fii daal Ah oui, mais
Mais tu es à l'aise ici. Fii mooy sa lépp.
Mais Iba, ñi samay xarit nañu.
Ndeysaan.
Ah, un jour Pape Ablaye Ndiaye daf ma ne tabaski, ah, dafa rey xaram jikko ñëw ci barab, j'ai pas compris. Amatuma vie de famille. Ah, ñu xamul kay la xamul maa fee. Ah, wala yow wala kara ñamale Iba ñii ku ma xool si ñoom mere ma. Ah, 100 ans duñ yëngatu. Kon sot ndox bu tàng du bouger. Loolu ndee du set. Iba ñii samay xarit dama leen di firé quoi. Ah non, fii.
Non, Bul jooy, mon frère.
ñoo boole seen bopp quoi, voilà. Ñoo boole seen bopp quoi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay leen quoi.
C'est triste.
Ah voilà, Yàlla Yàlla fay ñu quoi.
Looy tàggatoo?
Waaye sant Yàlla, ah, sant yi nga xam ne xam nañ leen baa xamuñu leen, ñu doon ñaan di def seen ñaq ci barab yi. Fii nga bot néegu bay la woon, bonne volonté ko def daal ay kaamil, ah, def ko salle d'attente, ah, def ko jàkk, ah, chaise yaa ngi ci biir le bureau là dañ ko équipé, y a une machine, ah, y a des fauteuils, y a la salle des fossoyeurs, y a la léegi c'est bi y a les toilettes.
Fossoyeur am nañu salaire?
Bon, c'est des contractuels de la mairie. Mais bu ñu ko joxante woon daal mu gën a baax. Ndax bu sëfaru gën pepp. Ah, ñi amuñu vie de famille. Fi mu nekk bu dara xewul seen kër dañ leen koy wax. Ah, xamul dara, xool leen, ils sont là, dañoo sax nuroo. Xoolal amul xool fi mu tëdd ci mag bi.
Ndeysaan.
Seen engagement moo ma yëm. Dañu engagé. Ah, à travers waaye dawlu yi quoi.
Ndeysaan.
Ah, xam ne un jour dañu leen fekk quoi Iba.
Cheikh Ali.
Ah, Sant naa la quoi, ndax ku yokkul wàññi.
jërëjëf.
Ni nga defee ci baax. Ndax nit ñi xam ne fii aussi yaay ni mel, bàyyi jabar nga indi ko fi sànni ko fi. Dañuy ñëw.
Yoon.
Ah, moo tax de temps à autre ñu dañu organiser ay jàng Yaasin yu bari.
Journée de prière.
Ay am na fi bëkk démb par la canal Cheikh Omar Tall. Ñaara njiitu ñëpp, ñaara suñu bopp.
Ndeysaan.
Ah, maa ngi sant Yàlla daal, sant réew mi yëpp waa, wax dëgg Yàlla.
Garab gerte tubaab bi jaaxal na ma de.
Ah, mais ñëpp la jaaxal. Am na ci loo xam ne Iba kenn du ko wax. Am loo xam ne du waxi penc, ndax boo ko waxee ñëpp dégg ko mën naa dingat. Te am na wax joo ku ko dingat al ko.
Waxal.
Te ñëpp jàmm la ñeen yéen.
Waxal gars yi jël si jëlee si xam-xam.
Waaw. Maanaam ñam garab gi daal moo gën bañ ko ñam. Toog fii ci kër gi moo gën bañ fee toog.
Est-ce que Jërëjëf.
Waaw, benn affaire la quoi, wax dëgg Yàlla. Yàlla fay jàmm xéwal.
Kontaan naa. Kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla gisalewaat.
Amiin yaa Amiin.
Bu ñuy inauguré deuxième partie cimetière bi.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Incha Allah.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Merci au président de la République Macky Sall.
Merci. Ah, ci lu wér.
Merci ak ñu si jàpp ñëpp.
Ñëpp.
Merci.
Jërëjëf.
Sama xarit Babacar Mbaye Bams.
Kenn la ci mburu mi.
Merci Pala Diop.
Dëgg la.
Waa Sénégal.
Waaw waay.
Bu leen di fàtte fii.
Ak mes fossoyeurs là.
Ñun ñëpp fii la ñu mujj.
Ah, mes fossoyeurs.
Sama waaye ngi ne le grand Zenga góol la woon ah.
Ah, ouais, Voilà.
C'est un grand gardien. Mu dëddu àdduna ñëw fii.
Ci gisoo tous les documents du quartier sont là.
Zenga. Zenga, nuyu naa la. Zenga ngi nii, kii gaskat la fii. Góol la woon. Zenga, nuyu naa la.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Sa régisseur wax na lépp.
Waaw, wax na lépp, daanaka wax na lépp.
Waaw.
Bon, foog ñu xaw ci wax tuuti. Cimetière Pikine, wax dëgg Yàlla, bëri na coow lool.
Mais nit ñu baax ñoo fi tëdd.
Dëgg la.
Dellu di gërëm Ablaye Cimbo, Sidi Sarr ak ñi fi ne ñëpp.
Dëgg la.
Di leen ñaanal Yàlla, ñii Yàlla xare leen àjjana te jéggal leen ci barke alxuraanu karim.
Amiin, amiin.
Ah, sonn nañ fi de, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ñun xàmmetuñu suñu njaboot, toogatuñu suñuy njaboot. Bu ñu ñëwee 7 heures la ñuy dugg, bu ñu génne 8 heures fii. Dañuy sonn.
Dëgg la.
Bu ñu feebaree sax fii la ñuy fajoo fii, Yàllaa ñuy dimbali. Wallaay la zi.
Dëgg la.
Dematuñu ngénte, dematuñu dëj, dematuñu séet. Ndax lu dul defar néegu Yàlla yi fii. Ñu bàyyi ma ñoo xam ne ni génn nañ àdduna. Ñu préparé seen néeg, dafa toppatoo leen seen néeg yi. Yàlla na Yàlla yërëm leen te xaaral leen àjjana, te Yàlla def Sénégal jàmm.
Yow mii di gas, lan nga mës a jànkonteel nga gas rek? Lan nga mës a jànkonteel?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, ay nit ñu baax rek a fi tëdd, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ay nitu wàlliw rek a fi tëdd. Nit ñu baax a baax. Et puis di ñaanal tamit directeur yàgg. Sonn na trop pour ñu pousse armée, dem na Macky Sall wax ko ko. At commissaire Ba. At kii nootu Abdourahmane Sarr.
Waaw.
Ñooñu ñëpp jàpp nañ ci. Armée yi. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci.
Gas yomb na.
Pour ñu pousse ko. Non, gas Yàlla moo la koy yombalal.
Yow jàngoo ko de.
Waaw, jànguma ko nag, mais Yàlla moo la koy yombalal. Nag armée ku fi ñëw rek, Yàlla moo lay tànn, doo tox, doo naan, doo def lu bon. Nag Yàlla mooy tànn dugal fii. Comme imam ni mu koy tàngee. Loolu ñu ngi siy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, parce que nit mënoo di gas di def lu bon. Noonu mënul nekk, parce que saa yi booy gas, Yàlla am na lu mu la may tam yamal xeyam ëllëg. Nee na kii gaskat ak kii sang, ñëpp bu nu maanoo noppi àjjana ak seeni njaboot, man maa leen koy dikk.
Jërëjëf.
Loolu man maa leen koy di, wasalaam.
Jërëjëf Zenga.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla nañu Yàlla gisal waat.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf.
Yaa salaam, Yàlla na Yàlla def jàmm.